Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Caatu Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Déet, bu mu ñëw de, bu mu ñëw.
Man daal wax naa la li ma xam.
Bu mu ñëw. Lamine, teel ma Lamine, teel ma bu Forza ñëw.
Moom nga koy wax, mais man
Man sama boy nga.
Bu mu ñëw, bu mu ñëw, bu fi ñëw, bu fi ñëw.
Wax naa la daal li ma xam.
Barki Yàlla, loolu du ma ko déglu.
Yow bëre kat nga, bëre simple nga bëre.
Man damay xeex di bëre.
Lamine, teel ma bu Forza ñëw de.
Damay xeex di bëre.
Bu ko dóor, bu ko dóor.
Damay xeex.
Non, teel ma loxo bi. Déedéet, déedéet. Eh, bu mu ñëw, bu mu ñëw de.
Non, ñëwal rek yow, may ko, loolu du dara, may ko mu ñëw.
Ay bagage bi nekk.
Ay bagage, ay bagage fii dara nekk fi nga naan ñu ay bagage. Man Gris daw ma lool de.
Fair play rek.
Fair play moom moo koy woote, mais man daw ma loolu.
Yow kay bàyyi ngi ni, bàyyi ngi ni, nee na bu paree nga jox ko Gris. Bàyyi ngi ni di def.
Man la jël yoon la.
Mooy yow ay waxi
Boo ne ko waxee ñetti avance après damay plaignant day bëri rek.
Gris am na ñaata avance?
Yow kay jox ma bu ma téye ba pare nga boo waxee loolu coow lay bëri. Léegi gars yi.
Maa ngi koy yóbbu rek.
Mara, kay dawal, dawal mu gaaw, Mara.
Waay, kaay jàppal ma kenn.
La ilaha illallah.
Sama fit baa ngi tëb tamit, kaay jàppal ma kenn.
Des vrais champions jàkkaarloo rek.
Voilà, lii mooy fair play.
Yoom yëpp. Waaw. Fii la yem.
Barki Seydina Mohamed, du ma la moytu. Buñ génnee ci biti, boo taxawee ma dëggal sama bopp sa kaw. Boo taxawee ma dëggal sama bopp comme li nga naan yëpp fii la yam.
Nañ dem, nañ dem.
Mais comme li nga naan yëpp fii la yam laa la bëgg a leeral. Taxaw waay, dama koy wax, dama ne yow Forza, daw ma ci dara yow. Daw ma ci yow dara. Ragal ngay wax yow dama laa daw nga naan lii fii la yem.
Waaye gars yi, fay leen, fay leen.
Moytu ci dara.
Fay leen caméra, fay leen caméra. Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Fii dafa
Non, non, non.
Jàppale ñu, jàppale ñu.
Ma ne du ma kii waxul ak jigéen de, góor lay waxal. Nga naan ay lii fii lay yem. Nañ wàcc nga xool ba xam lii fii lay yem wala fële.
Non, non, non. Jàpp ci nag yow tamit.
Ah, bàyyi ma, damay dem, damay dem. Ah, man Forza dinaa ko moytu man.
Waaw, d'accord, bul ñëw, bul ñëw.
Waa dem leen, waa dem leen. Daa kaay, daa kaay. Daa dem leen, dem leen.
Ñun dugg na sax ay dëkk dëmm di
Dem leen, bàyyi leen ba le premier, bàyyi leen.
Ay dëkk dëmm sax bëri nañ.
Jàpp ci, jàpp ci ngeen see.
Na wàcc, na wàcc.
Non, ah.
Fii ci Colorado moo tax fii.
Yow loolu ngay wax yow loolu ngay wax. Non, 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 non.
Non, man kay dama ko defoon ba mu rëy. Dama ko defoon ba mu rëy kay. Man kay jotuma laay
C'est n'importe quoi.
Oui, ma fi ngeen di nekk nii di jabar affaire yi ba mbër yi toj fi ay vitre.
Yéen ñaar la, yaag moom la. Yaag Zé la.
Makan la.
Yaag Zé. Yaag général, yéen a indi coow li. Moo ñëw nuyu la ngeen di wax ba Forza génn.
Déedéet, yéen a bëgg Forza génn. Bàyyi leen seen yooyu.
Non. Non, non, non.
Yéen la kay.
Bàyyi sa caaxaan yi.
Noonu la kay.
Déedéet, bu fi indi
fii ngeen dem ba mbër yi yàq fi vitre yi wala toj fi dara, ngeen naan waa voilà fu ñu dem wane fa seen bopp.
Ma ne Ma ne kenn yàqul seen der.
yàq suñu der yi. te yëpp yéen lay doon. Waaw.
Kenn yàqul seen der, yow yaa indi coow li.
Oui ma. Gono for nga nu mu tudd, dëkk bi nu mu tudd?
Looro.
Non.
Looro, Looro. Non, non, lii.
Lii laay def.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amané, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.